Bi nga xam ni moo nekk ci Pastef, parti bi ñoo nga xam ni dañ ko dissoudre par décret. Banqaasam bi yor wàllu communication ca nga bokk, waaye itam yow lañ dénk lépp lu jëm ci image Ousmane Sonko. Bala ñoo sori, la xew démb Yaraax, tata boobu ñu taal ba am ñaari soxna yu ci ñàkk seen bakkan, lakk ba jeex, lan nga ciy def ci réaction njëkk?
Waaw Babacar, balaa ñoo tàmbali nga ma nuyu askanu Sénégal, rawatina ñi nga xam ne ñoo di safoo di déglu seen rajo, rawatina itam askan bi ma boo gox bi di waa Médina. Comme niñ ko bindee suñu communiqué rek, dafa nekk loo xamante ni lu ñuy lu tiis la. Donc par ma voix, Pastef di yeesalaat njaalam jëmale ko ci njaboot yi nga xam ni dañ ne ñàkk nañ ci seen i bakkan, ak ñaanal ñi nga xam ni dañ cee gaañu, Yàlla defal leen shifa, ñu mën a delluwaat ci seen i njaboot, delluwaat ci seen i activité.
Ñaawlu ngeen ko, waaye da ngeen laxasaal itam li nga xamante ne moo di li xewoon ay juin bii nii ak mars 2021.
Waaw Georges, xam nga, gis nga, buñ dee ñaan réew dal, dafa am lu tax, ndax am na loo xamante ni kenn yéenewu ko sa réew, kenn yéenewu ko sa askan, ndax fitna gu tàmbali, xamoo fu muy yem, xamoo fu muy dal. Moo tax tout le temps ñuy artu ni réew mi dañu war a jug pour dox li nga xam ne daf fiy andi jàmm, andi fi dal. Te loolu mu ngi tàmbalee ci àtte dëgg ak àtte yoon, ndax réew mu ñu dul àtte dëgg, réew mu ñu dul àtte yoon, xamoo ban jeexital la mën a am ci xolu askan wi. Te nit nag su amee lu ko métti, mënoo natt suy jug di réagir, doo xam nu muy toll. Donc moo tax ñuy wax ni waxuñu pour lii nii rek, mais depuis le début ñuy wax di artu ci ni réew mi nañu fiy teg jéego yi nga xam ne mooy andi jàmm, jéego yi nga xam ne mooy andi dal. Te loolu mu ngi tàmbalee ci injustice, maanaam tooñ, ñu moytu ko, ndax ki nga tooñ.
Léegi bu injustice amul, dañuy dem taal ay nit yu nekk ci kaar ba ñu lakk ba jeex.
Loolu moom déggoo ba léegi ma.
Parce que allusion bi ngay def, loolu lay nuru.
Babacar, li may wax foog mu leer, parce que rajo la ñuy wax, foog nit ñu xam bu baax lan la ñuy wax. Georges dafa ne suñu communiqué dañ ci laaxaale. Suñu communiqué, li mu bind dafa leer, te yaakaar naa dañ di ay Sénégalais, jaale nañ, ñaanal nañ ñi nga xam ne ñoo fi bawu ak ñi nga xam ne loru nañ. Waaye dañ dem au delà, ndax yemuñu ci commenter événement bi rek, fait bi. Dañ dem au delà, dañ ne réew mi jàmm ak dal la soxla, ndax loo xamante ni su tàmbalee xamoo fu muy yem. Dañuy fexe ba teg jéego yi nga xam ni mooy tax ñuy war di mën a moytu loolu. Donc loolu la ñuy wax ci suñu communiqué, en attendant di xool autorités yi, enquête bi nga xam ni ñaan lañ ñu tëj ko pour ñu xam lii nu mu demee.
Su ma nee da ngeen ci laxasaale, moom mooy fii nii pour ñu identifier auteurs yi, topp leen, teg leen ay daan yi méngoog la nga xamante ne moom la ñu def. Waaye feneen fa da ngeen naan les auteurs sont clairement identifiés, ñi nga xamante ne ñi ñu faat ak ñi ñu torturé. Te loolu enquête moo ko mën a firndeel aussi.
Waaw, parce que boobu ci événement mars ak juin yi, est-ce que réew mii di Sénégal gis nga ñu tëj fi une enquête sérieuse pour feeñal yi nga xam ni ay faat bakkan la woon ci mois de mars 2021 ak juin bii ñu jóge? Gisoo ko. Donc loolu rek la ñu fàttali.
Ousseynou, mais daawuñu, Pastef moom baaxoowul di faral di def communiqué bi ngeen def démb, di jaaleek ñoom seen, di def position taxawaayu républicain. Est-ce que li ngeen wax démb itam ci communiqué bi, ci li xew Yaraax rawatina, da ngeen bëgg a wax ni li xew defu leen ko, seeni militant defuñu ko? Est-ce que loolu lay tekki en même temps?
Babacar, dama lay laaj, jéye yi mës a am ci Sénégal yépp, nga xam ni sax dafa jéggi wàllu politique, ndax am na benn bu fi am ba fi Pastef nekkee ba tey te Pastef génne ko ci bataaxal wax ci? Dafa am loo xamante ni foog ñu éviter ko. Gis nga, Pastef, ñu ko constitué ay doomu sénégalais lañ. Fii la ñu juddoo ci réew mi, jógewuñu planète Mars. Man samay wayjur ci réew mi lañ juddoo, samay maam fii lañ dëkk, ñeneen ñi noonu. Sénégal la ñu am, Sénégal la ñu bokk ñun ñëpp.
Mais Pastef moo fa indi gatsa gatsa, cooki fin ak xale yi jóge leen fu ne ci Sénégal, ni ko Sonko doon waxee, ñoo fekk si ma Ndakaaru, ñu dem pale génnee waa ji ak yeneen xeetu kàddu yu ko nuróol, am déet?
Pastef, ma daaneel ci li ma tàmbali. Pastef, ñi ko constitué ay Sénégalais lañ.
Jógewuñu Djibouti, jógewuñu planète Jupiter, fii la ñu juddoo ci réew mi. Donc amul kenn ku mën a jug ci réew mi di wax yaakaar ni gën nañu bëgg. Mu toog ak askanu Sénégal, jàkkaarloog àddina bi yépp, wax ak ne ndaw ñi: maa ngi leen di ñaan ngeen dellu seen kër, bàyyi manifestation yi, te kii jiite réew mi, 2 at yi ko fi dese wala 3 at.
Am na yu mu ca def. Moo tuumaal ministre Mame Mbaye Niang ne dafa lubal xaalis, ñu yóbbu ko tribunal, ñu ne diffamation la mu wax, indiwu ci ay firnde. Moo këf portable gendarme bañ teg ko loxo ba gàll ko yeneen. Loolu kan moo ko teg? Keneen ku dul boppam wala am na keneen ku ko teg ci sa aqulay taala?
Ji nga li nga def nii nag ab raccourci la. Maanaam ay mbir soo ko dee nettali, doo jël rek tënk joxe. Da ngay ñëw, boo mënul a ñëw ci fay yi benn par benn na mu xewee, boo ko joxee nii rek dana andi lënt ci xelu askan wi. Li fi xew, sénégalais yi gis nañ ko ci dossier bi ñuy wax Sweet Beauté. Yaakaar naa 2 ans toog nañ ci di ci nar nar yoo xamante ni, ngeen baal ma ci kàddu yi, askanu Sénégal.
Ba coow la jógee, Sonko moo ni ba coow la jógee, non, comme da nga ne dama jël ay raccourci, ba coow la jógee Sweet Beauté, Sonko dani xamul foofu, mosu faa dem.
Da nga may Sonko mosul wax loolu.
Dindi poste bi.
Ni jàpp na ko. Dossier Mame Mbaye Niang tamit nañ ko àtte, gis nañ ko, ndax suñ demee ba gis ni décision juge bi dafa ne ay avocat Ousmane Sonko ñu ngi woon ca salle ba, tudd ci sax ki ñu tuddee Juan Branco, alors que Juan Branco ba mu ñëwee fii ci Sénégal dañ koy jëlaat, taxañ ko, yóbbuwaat ko fa mu jóge. Donc décision boobu la mu leeral, ñun ñëpp xam nañ ko. Xam nga loolu nag lu muy wund, Babacar, te looloo jar a wax, jarul nekkaat fii di wax naan moo demoon fi. Li ñuy wax mooy justice bi ñu jël di ko instrumentaliser, ndax dafa am loo xamante ni Macky Sall daf koy def ba mu toogee ci réew mi ba tey. Bu ngeen seetloo depuis 2014, mooy saa yu ñu jubee élection, Macky Sall ak ñi mu àndal nguuram dinañ fexe ba tànn ñiy doon candidat. 2014, ñuy fàttali ñu moyen kon lu ñu ñaawlu fii nii bi ñu jub élection locale, ci la commencé woon andi jafe-jafe ki nga xam ni moom la àndaloon di Khalifa Sall, ñu jugoon ñaawlu ko. 2017 ñu lu wees lu jiitu loolu, dossier Karim Wade.
Khalifa Sall ak Karim Wade tëj nañ leen kaso, bal tàkkul, géej gi débordé.
Waa, déglul ma ñëw, Babacar. Ñu tàmbali ci Karim Wade, ne tuddee ko lan? Reddition des comptes, CREI 25 liste, 25 personnes, mennum Karim Wade lañ ci jëloon, jaay ko doole, fa mu mujj gis nañ ko. Khalifa Sall, bi ñu jógee ci Khalifa Sall la topp. 2014 bi muy dem élection locale, 2017 élection législative, ñu ñëw présidentielle 2019, mu ne ñaar ñi du ñu nekk candidat, mu bën leen tege fële dem élection. Ñu ñëw tey 2024 gi nga xam ni la mu def ci sondage, amul benn sondage boo xam ne la fay jugee neex na ko, ndax nee nañ ko kii di Ousmane Sonko nga jàkkaarloog moom di nga ñàkk, koo mënti teg mu jàkkaarloog moom dina ñàkk. Donc moo tax nag mu jugti taxaw ni kii du kuy dem élection. Beneen bi
Yan institut ñoo def sondage yooyu?
Non, yor nañ seen sondage, gis nañ fi si li fi presse bi génne ci ñaari entreprise yu commandité benn sondage fële ci, comment dirais-je, en Australie. Donc gis nañ ko fi ak yeneen yi nga xam ne moom du ko génne, waaye ñun xam nañ ni day def sondage. Réew mi ki koy jiite saa su ne day def sondage. Mais liñ la mën a wax mooy la mu gis ci sondage yi, xam na ni moom bu demee Ousmane Sonko élection dana ñàkk élection yi. Bu nekkee candidat, bàyyi na candidature am, keneen ku mu andiwaat teg ci itam, bu jàkkaarloo Ousmane Sonko dana ñàkk candidat. Léegi nag moo tax loolu noonu mu ne kii du fi nekk candidat. Te ñaareel bi li mu teg ci actam, te mooy projet boobu muy continuer, mooy kii dinaa fexe ba nëbbu ko jant bi ba moom du mën a génn, du mën a campagne, fexe ba te itam du mën a nekk candidat. Loolu dong ci logique boobu noonu lay nekk. May wax ni tey mooy ñeenteelu bés bi nga xam ni président Ousmane Sonko jaay doole, nooteel ak maanaam li nga xam ne nguur gi sos jël na ko lépp teg ci loosam pour xeex loolu, bañ loolu. Moo tax tey mu ngi ci ñeenteelu fan boo xamante ni moo ngi ci grève de la faim, maanaam xiifal, ak ñeneen ñoo xamante ni suñu ay mbokk yu bokk ci parti bi ñu jàpp leen nekk prison camp pénal Mbour ak Rebeuss gii.
Ngir yan xibaar nga ñu mën a jox ba yan xibaar nga ñu mën a jox justement ci Sonko, ci wér-gu-yaramam ak ñeneen ñi ko jàppale ci grève de la faim boobu te ne ci kaso bi? Moom mi ngi Sébikotane. Ba mu fa demee ak léegi, yan xabaar exactement ngeen am ci moom?
Waaw, ci wàllu wér-gu-yaram moom, xam naa loolu moom am na docteur bu koy suivre, bu jotee pour mu wax ci dina ci wax. Waaye li wérte woon mooy comme la mu dalee wax mooy jàkkaarloo gi mu jàkkaarloog Macky Sall dina fexe kéemtalaay kàttanam dédié au peuple, notamment la justice, la sécurité. Loolu yëpp jël ko lan teg ko ci benn opposant ngir lan nga ni kii du fi nekk candidat te du gagner élection.
Est-ce que yéen itam
Loolu nag yaay def raccourci ayca Georges.
Est-ce que yéen itam doo leen di fragiliser yooyu institution, ndax saa su ne dañuy dégg ay cong ya nga xamante ne moo doon jógee ci Ousmane Sonko jëmale ko ci magistrature, ci force de défense et de sécurité?
Gis nga Georges, magistrat yi ay nit lañu, dañuy def liggéey comme yow ni ngay defee liggéey.
Comme ni ko jàngalekat bi di defee, comme ni ko tailleur bi wala mécanicien bi di defee seen liggéey. Suñ ko defee, ñi nga xam ne dañ koy def ci turu askan wi, te ñun ñu bokk askan wi, maanaam li ñu tuddee justiciable, am nañu sañ-sañu wax ni lii nii ñu defee nii du yoon. Te dëgg la, dafa am ay firnde. Wax naa la ne la décision Mame Mbaye Niang bii nga xam ni juge bi da ko jël, yow jël benn décision boo xam te ni bi ngay bind ci sa décision nee nga avocat Ousmane Sonko ñu ngi woon ci salle bi, Juan Branco sax mu ngi foon, alors que Juan Branco ñëpp xam nañ ni loolu loo ko mën a tuddee, Georges, loolu nga yaakaar ni justice la. Te c'est ça qui est dangereux, ndax suñu demee ba jël li nga xam ni mooy li ma wax léegi, ay instrument la yu askan wi moom.
Mais ngeen attaqué ko ci yoon, ngeen attaqué ko ci yoon, ngeen xool nu leen yoon may ngeen def ko.
Mais def Def nañ ko.
C'est aussi simple que ça.
Biñ ko defee, première instance bi ñu jugé lañ def 2 mois de sursis. Qu'est-ce qui s'est passé? Déjà dossier boobu luñ ci gis, loxo parquet mu dugal ci loxoom, def ko dossier boppam, def ko dossier état. Bi ñu demee àtte bi, avant ñuy dem ci àtte bi, ki àtte fan la nekkoon? Nekkul woon secrétaire général ministère bi nga xam ne moom la kii yor, femme boobu ki sant Guèye. Bi mu ñëwee lañ ko jox dossier bi, ne ko jugé ko. Loo ci gis? Ñu jël àtte bi nga xam ne ci 2 weer la woon, yóbbu ko 6 weer. Ngir lan? Taxawaay bu ci parquet am ak koo xamante ni ñoom ñëpp ne woon nañ am.
Chaque jour dossier ñëw tribunal, ñu àtte première instance, mu dem appel, léeg-léeg mu dem cassation. Ça, c'est le lot de la justice.
Ma ne Babacar, chaque jour ñu gis ko, waaye ak demin gi, nee naa la laata dossier bi di dem cour d'appel, Amary Diouf mi nga xam ne moo yoroon dossier bi ci bi muy nekk parquet, moom la ñu jël yóbbu ko cour d'appel. Juge bi nga xam ne bokk na ci ñi àtte dossier Ousmane Sonko moo nekkoon secrétaire généralu ministère dame bi kii ndey.
Mais c'est fréquent.
Ñu jël ko yóbbu ko.
Déedéet. C'est fréquent des magistrats soient détachés ci ay ministères ak yu ni mel.
Gis nga Ci diggante ki nga xam ne juge bi àtte woon Ousmane Sonko ci dossier Mame Mbaye Niang bi, moo ñëwaat àttewaat ko ci diggante 2 weer ci dossier kii Sweet Beauté bi. Pour yéen loolu normal la? Ngeen yaakaar ni li am ci mouvement ci magistrature ci diggante benn weer, 2 weer, loolu mës na am? Mës nañ ko fi gis? Mësu fee am. Nañ ko wax te dee loolu nag.
Ay erreur am yu mu def.
Loolu sa gis-gis la.
Sonko deful benn erreur ci sa gis-gis.
Deful benn erreur.
Ah bon?
Li ma gis mooy état boo xamante ni nguur gu jeex ca mars 2021 continuer ne du bàyyi li nga xam ni mooy instrumentalisation de la justice.
Est-ce que
Jël doole nguur, jël doole justice, jël doole sécurité, jël doole gouvernement ak politique, jagleel ko benn homme politique. Babacar Fall, tey ma wax la, est-ce que li nga xam ni mooy dundu askan wi, jafe-jafe yi askan wi nekk, mbënd mii di ñëw, njëg yi di yokk, luyaas gu seer, woyofal bii ñuy jooy, gouvernement bi dégg nga mu taxaw ci yitteem ba ñu jugee ci élection 2019 dugg 2020, benn yitte kese moo nekk yitte Macky Sall, mooy nan laay fexe ba Ousmane Sonko mii du ma dem ak moom élection, wala du dem ci élection boo xam te ni ka ciy bokk man maa ko tànn. Looloo yitte Macky Sall. Jafe-jafe askan wi déggatoo leen ñu wax ci. Te lii ma la wax ay jafe-jafe la yooyu dund yow, mu koy dund keneen ak keneen, keneen ak keneen di ko dund. Mooy wane ni Macky Sall ba mu fi toogee ba tey, la nga xam ni dafa waxoon de mars 2021 ba mu ci jëlee lu ko métti, taxaw ne li fi amoon du fi amati. Mois de juin bi askanu Sénégal jugaat taxaw ne ko lii ngay def ànduñu ci, ci yoon boobu lay continuer. Te nag ñu koy wax ni amul affaire ak Ousmane Sonko.
Encore une fois encore une fois, bu ñu jéggee sax mbirum Sweet Beauté, boo jëlee mbiru tuuma gi mu tegoon Mame Mbaye Niang, dañ ko laaj ay firnde, indiwul ay firnde.
askanu Sénégal la amal
Xam nga loolu tamit, xaw ma ban explication ngeen bëggaat. Loolu vraiment c'est compliqué, ah.
Li procureur dugal ci charge yi, bu ko dindi woon, Ousmane Sonko andi firnde yi, parce que lañ ci
Non, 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 ça c'est pas une condition. Boo tuumaalee, bala ngaa tuumaal day fekk nga war preuve, wala bu la yóbboo ci tribunal nga wuti preuve yi indi ko.
Déedéet, fa la procureur bi dugal loxoom. Bu ci génne woon loxoom, ñu andi firnde yi, parce que lañ doon xaar mooy Ousmane Sonko génne document, ñu ne lii document bi waroo ko génne. Loolu deuxième charge bi procureur dugal ci dossier bi te yoonam nekk ci Recel de document administratif, vol et recel, non, vol et recel de document administratif.
tamit ouais.
Nga génne document bi ci
Mais pour son honneur, pour son honneur, na génne preuve bi rek, li si des ngeen lijjanti ko.
Gis nga yoon gi ñu nekk di ko fooyee, jël ay ndëgg sërëx ci ay dossiers yoo xamante ni ni ñu koy waxee, dossiers yu sew la. Tey jii xoolal ni ñu gaawalee procès boobu. Capitaine Touré ak Cheikh Yérim Seck ñu ngi en diffamation, ñu ngi nii reporté ko ba mois de septembre encore, alors que xoolal dossier Ousmane Sonko ci diggante 3 weer yu ne ni ñu koy accéléré. Loolu mooy wane ni seen yitte ak la ñuy wax mooy kii du ko war dem élection. Waaye nag
Georges, 10 secondes.
Léegi une question sur la dissolution de PASTEF par décret présidentiel. Est-ce que Vous aviez vu venir, ndax am na ay jamono ministre de l'Intérieur xupp woon na leen bi ngeen dooree seeni levée de fonds, ak itam ndax commencé ngeen attaquer décision administrative bi?
Georges, déggoo li ma la wax, Macky Sall yitteem ba ñu jógee élection 2019 ba tey mooy Ousmane Sonko mi ak parteem dinaa fexe nu ma leen detterloo, te li mooy ko suite logique bi, waaye dañ leen di wax ñu noppal seen bopp.
Mais ban suite ngeen di jox décision bi?
Parce que dañuy wax askan wi ne.
Est-ce que déposé ngeen recours wala kañ ngeen koy déposé?
Du ab, mais dañoo jotagul notification. Ñoo ngi nii di dem dindi suñu siège, jël dissoudre kañ te joxe woon notification. Mais Pastef kenn mënu ko dissoudre, Babacar, te loolu du ñu tere dem élection. Incha Allah dañuy dem élection, ñu koy wax sénégalais, te dinañ am ndam février 2024.
Ousseynou Ly, jërëjëf, ñu yendu ak jàmm. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Fati.
Je fréquente les espaces ados pour m'informer et bénéficier de conseils sur ma santé pour avoir une bonne hygiène de vie.
RFM Matin.